Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki internet, ñu ngi leen ziyaar yéen ñëpp. Tey nag dañoo dalaloon ustaas, suñu ustaas bi ñuy wax ustaas Mouhamed Dramé, pour mu waxtaanal ñi ci wàllu tamxarit, guddeeg tamxarit. Ndaxte jamono ji bëri na ñoo xamante ni xamuñu naka lañ ko war a dundee ba léegi, xamuñu naka lañ war a dundee guddeeg tamxarit ba léegi. Am na ñoo xamante ni dañuy fétti fétti rek, xamuñu naka lañ ko war a dundee. Léegi ñu may ustaas rek mu nuyoo. Bismillah yaa ustaas.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mouhamed bi tey maa ngi lay fay nuyoo di la siyaar fa tabaarakallah. Waaw, tamxarit, masha Allah, guddi tamxarit dafa am benn xeetu jaamu Yàlla bu si nekk. Tamxarit du ni ko nit ñi jàppee. Guddi googu noonu dañoo sopp ci yow soo ko mënee daanaka na nga fanaanoo jaamu Yàlla. Am na ñoo xamante ni dañ ne danga siy jàng lixlaas, mais nag amut lim. Soo ko mënee sax 10,000 wala ay junne junne junne, maanaam dafa nekk guddi goo xamante ni da nga war a fanaanoo jaamu Yàlla ba bët set. Ci kaw boo ko mënee. Waaye dañu wax ne guddeeg tamxarit rek nga yaakaar ne guddi gi dañ ciy caaxaan wala lekk cere tëdd nalaw la. Tamxarit buñ ko waxee, guddi googu dafa nekk guddi goo xam ne fa tabaarakallah.
Waaw, ma di leen laaj rek, ndaxte jamono ñu toll bëri na ñoo xamante ni bu tamxarit jotee rek dañuy sol seen yére jigéen, góor ñu sol ay yére jigéen, jigéen ñu sol ay yére góor, ñu daal di nekk ci mbedd yi di yuuxoo. Ndax loolu lu lislaam daganal la wala?
Waaw, nit ñi nag si jamono bii ñu toll fa tabaarakallah masha Allah, loolu bu fekkoon ne dafa nekk loo xam ne farata wala lii sunna, konoon suñ juddoo danañ fi fekk suñu mag ñi, waaye dafa nekk loo xam ne nii aada la. Maanaam du farata du sunna, waaye aada la. Parce que jamonoy maam ñoom dañ ko daan faral di def, mooy loolu ñuy wax taataboon, mais nag nekkul loo xamante ne nii farata la. Loolu bokkul si diine l'islam, mais dafa nekk loo xamante ni aada la. Si côté boobu loolu laay tontoo. Mais ñuy sol yére jigéen di def yëfinu jigéen, loolu moom wax dëgg Yàlla moom sariya santaane ko, sariya diglewut ko. Xëy na képp koo xamante ne nii yaa ngi ci tamit da nga ko def ngir sa coobare bopp wala da nga ko def ngir sa nattu, waaye loolu moom bokkul ci diine fa tabaarakallaa, lislaam rafetluwul ko.
Man am naa Man am naa benn laaj, maanaam xulwa yi damay dégg ñu naan, damay gis koo xam ne du ko jàng, day naan man jànguma xulwa yi. Loolu ku ko jàng, ku ko jàngul, ndax boo ko jàngul da nga ciy am bàkkaar wala nu mu demee noonu?
Waaw, xulwa yi ku ko jàngut doo si am bàkkaar, parce que lu tax doo si am bàkkaar mooy lépp loo xamante ne ni dañ la man duub mooy mustahab, luñ sopp, mooy li nga xamante ne nii boo ko defee da ngay am tiyaaba, waaye boo ko bàyyee doo am bàkkaar. Kon nag jàng xul wallaahu képp ku ko def da nga ko defal sa bopp, waaye bul yaakaar ne boo ko deful da nga ciy am bàkkaar. Mais comme franc-maçon la nag, ñi dimbal la ne la na nga si góorgóorlu jàng lixlaas, parce que defaloo ko kenn, ay tiyaaba nga si am te lépp yiw la rek si sa bopp.
Jërëjëf. Oustaz, man dama am beneen laaj. Damay dégg ñaan xul na xam bi, loolu moom farata la wala xul na xam daal, loolu bëgg naa ko ma ci leeral. Ay boole kaa cere yi lekk day xam ne kay.
Waaw, xul naam wa antum daaxiruuna fa tabaarakallah masha Allah. Lu ma siy tontu mooy suñ defaree cere yi ba pare, dañuy faral di wax ne ñun suñ sëriñ yàgg nañu ko wax bañ nekkee Jurbel, maanaam dañ ko daan bind sax temps booy bañ nekkee Jurbel di jàng, dañ ko daan bind di ko jaay. Parce que lu tax dañ ne boo ko boolantee cere ji lekk ko daal dafa am barke bu si nekk. Am na ñu ne maanaam day tax nga fekkee déwén, mais l'essentiel daal ay xale boo leen fekkee ñii kaf di foo la ñuy fooyee, maanaam yow àndal seeg ñoom rek te jéggi ko jàll te dem ko fa tabaarakallah. Loolu moo si nekk si xul naam wa antum daaxiruna.
Jërëjëf say oustaz.
Waaw yaa oustaz, ñu ñëwaat ci beneen question rek di la laaj, ndaxte cere yooyu nit ñi di def ak yére yooyu ñuy sol rek, ndax yooyu est-ce que jamono bu njëkk amoon na cere yi, comme surtout cere yi nga xamante ni ku nekk da ngay jënd aw ginaar wala gàtt nga daal di def lu neex lekk sa kër ñëpp kontaan, ndax loolu lu sunna indi la wala loo xamante ni aada la rek?
Ah, wax dëgg Yàlla moom nekkut loo xamante ne nii cere yi ma gis moom ak cere yu njëkk yi suñ jamono ñaam maam bokkuñ. Parce que cere yu nga xamante ne nii tamxarit bu ñu la ko toggalee daanaka boo ko lekkee mën nga see jaaree feebar. Cere joo xam ne lu nekk lañ ciy dëxëñ, loolu moom fa tabaarakallah masha Allah lu jara moytu la. Waaye jamonoy maam ya moom loo amoon tamxarit bu jotee lépp loo am rek loolu ngay tamxaritee. Waaye nag nekkuñ fi woon di defar ay cere di ko bomb, di jël ay boor di ko si diw, di jël ay raisin, lu nekk nga def si cere ji. Loolu moom wax dëgg Yàlla fa tabaarakallah jamonoy maam amutoon.
Mais suñ jamono jii nag moom dafa yàqu, nit ñi lépp lu nekk rek dañ koy def si cere.
Jërëjëf.
Loolu moom laa siy tontu.
Jërëjëf.
Jamono jii la, waaye jamonoy moom amutoon.
Shukran yaa Oustaz.
Jërëjëf.
Shukran yaa Oustaz, shukran yaa Oustaz.
Jërëjëf. Kon ñu ngi leen di jox dig daje bu beneen yoon ci beneen rendez-vous. Tey jii Oustaz Moul Dramé lañ dalaloon. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.